Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag dañ leen di indil gént xisaab. Xisaab mooy ku ñuy càmbar ay mbiram, comme bis penc ñuy xisaab nit ki. Loolu ñaara dana tekki mbugal ci ak wàll, dana tekki yitte ju soteegul, dana tekki jàngoro, dana tekki njàqare, dana tekki coono, dana tekki sax ak faatu ci ak wàll. Ndax xisaab li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, man xuusiba nuqisha. Kon ku gént ñu lay xisaab, loolu coono bu deñagut ci yow la, mooy gént ñu lay xisaab. Ba tey bu fekkee ko xam ne kuy ñaan la, ñaanal nit wala xel yu deme noonu, gént ñu koy xisaab wala gént ñuy xisaab nit, loolu dana tekki coono buñ ko teg ak ay pexe ci moom yoo xam ne teggeegul. Ñaara nag yu mel noonu li ci gën a bari balaa jeex dana la wan sarax bu mu war a def wala yu mel noonu. Ba tey ku tawat waxtu bu géntee ñu koy xisaab, loolu bàkkaar la bu ko suñ borom di teggil. Maanaam am na xeeti tawat yoo xam ne suñ borom dala daal namm ci yow ak texe ak ndimbal, moo tax yenn bàkkaar yi mu lay togg coono bi fii ci tawat. Benn mën naa nekk tawat ju yàgg joo xam ne ay at lay doon, fekk boobu yërmande suñ boroom nag xam ne dafa bëgg rek teggil la bàkkaar boobu ci àddina. Yu mel noonu dana koy faral di génte ñu lay xisaab bu dee ku xam ne dafa feebar. Ba tey dana tekki njàqare wala coono gént ñu lay xisaab wala nga gént ñuy xisaab nit ki. Ba tey dana tekki yitte joo xam ne sotteegut, mooy ku nekk àdduna gént ñu lay xisaab te xisaab bi yeggagut, waaye waxtu bu génte ñu xisaab la bi xisaab bi jeex tàkk, bu dee nattu la léegi mu jeex, bu dee ab coono la léegi mu jeex, bu dee jàngoro léegi tey suñ boroom génnale ci, moo xam dalay noppal nga faatu wala moo xam dangay wér jugaat dellu ci sa yitte. Lool yi nag mën nañ ci dégg ci bu fekkoon ne sëy booy dugg la nga gént ñu lay xisaab, loolu danga ci jële coono bu mette metti. Bu fekkoon ne ab tukki la booy wàcc nga gént ñu lay xisaab, loola boo mënee yebbi moo gën. Maanaa ci gàttal daal lépp looy bëgg dugg nga gént ñu la cay xisaab di la càmbar, loolu am na coono, am na am nattu, donte njariñ la dana ñëw ci ginnaaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Amaa nag koo xam ne dafa nekk barsàq wala dafa faatu nga gént ñu koy xisaab, moom ñaare loolu du soppiku, noonu nga ko gént rek noonu lay demee. Ku ñuy laaj ay mbiram la ak di ko càmbar, te loolu génnal ko sarax, defal ko ay ñaan, bokk na ci li koy dimbali foofu ak li woyofal ay mbiram. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax loolu bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.